Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu seet si kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci El Hadj Abdoulaye Thiam. El Hadj Abdoulaye Thiam, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Nuayikum jamian wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci àddina bi yépp ci Dakar People, rawatina waa diaspora bi. Ñu kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di la wax yal na Yàlla defal ñu jàmm ci zahir ak ci baatin. Bismillah.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Mais xam naa tey question bu si njëkk rek, balaa ñoo tàmbali ci mbiru xam-xam, bëgg nañ tamit waxtaanee actualité. Bu ñu waxee actualité, bëgg nañ wax tolluwaayu réew mi. Ñu gis ni guddi yu ñu toll, suñu réew mi ñu nekk dafa nekk réew mi nga xam ne dafa commencé def ay yëngu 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 yëngutu yëngutu yu bëree bare bare, rawatina ci mbirum politique. Tey jii ñëpp xam nañ ni ay kilifa ngeen, ay borom xam-xam ngeen, mais avant tout ay porteur de voix ngeen. Tey jii ñu bëggoon xam lan mooy sa xalaat ci réew mi, tolluwaayu réew mi, naka nga ko gisee?
Waaw, li ñuy njëkk a def rek, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ndax réew mi su amee jàmm rek, ñëpp dañuy daal di am jàmm, waaye bu nekkee ci safaan bi it, ñëpp dañuy daal di nekk ci safaan bi. Benn bi ci li may njëkk a dalee d'abord mooy ci mbir yi nga xam ne ñi ngi koy attaqué ci daara yi, di leen fexeel ci façon fexeel bu nekk ngir tëj daara yi. Léegi léegi loolu fekk bàyyiwuñ ko, réew mi du jug ci ay jafe-jafe. Te daara moom, nit ñi mën nañoo jug di ko xeex ak ci seeni pexe, waaye Yàlla daf ñee wax ci Alquran ne: "Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun." Alquran moom, Yàlla ci boppam moo koy wattul boppam. Comme yow mi foog ne nag maanaam yow mën ngaa daane daara wala mën ngaa tilimal derab daara, yow yaa ngi nax sa bopp. Yàlla wattu na Alquran bu yàgg. Réew mii nag, jamono juñ toll nii dafa nekk ci crise, crise boo xam ne nii nag muy crise su xol, crise mbañante, crise bodduwante. Waaye li ñuy wax rek mooy na ñëpp dal. Gis nga, ku xamoon ki la war a folli, kon doo folleeku mukk, ndax da nga am ay pexe yoo xam ne doo folleeku. Ndax boo xoolee président bii nga xam ne moo fi nekk muy Macky Sall, waxoon naa ko ci sama benn vidéo, na delluwaat ca ba ko Sidi Lamine dalalee, Sidi Lamine Niass, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko aljanna. Ba ko Sidi Lamine dalalee, ñuy wax ci wàllu actualité réew mi, muy wax ci wàllu diggante Firawna ak Moussa, ba nga xamee ne nii Firawna yaakaar na ne wax nañ ko ne ko am na benn xale bu war a judd ci sa réew mi, kooku moom mooy war a ñëw pour folli sa nguur gi, mu bëgg a gàntal loola. Gis nga, ba ko Yàlla dogalee, kenn mënu ca dara. Kon moom itam nag xam na rek, gannaaw bu mu faloo, waxoon naa ko wàcc rek moo ciy tegu, te fokk dana wàcc. Te ki nga xam ne nag Yàlla tànn na ko pour mu war koo remplacer, ak pexe mu mu mën a def, kooku dana ko remplacer. Waaw, parce que nguur gu dul jeex amul. Ana président Ablaye Wade? Du mi ngi fi? Dootul président. Ana président Abdou Diouf? Du mi ngi fi? Dootul président. Benn fal kese moo nekk fii ci àddina bi, ku ci nekk feeg deewoo yaa ngi ci fal googu, mooy xalifa général, maanaam xalifa. Kuñ ne xalifa nga rek, dee rek mooy tax rek doo nekk, da nga nekk xalifa. Waaye kuñ ne président nga nag, xamal ne yow mën nga fee nekk di dund te dootoo nekkati président. Te loolu nag mi ngi wàcc ci moom. Dañuy wax ne nag, dañuy wax ne soo xoolee yii yëpp di xew rek, maanaam nit mën na koo jàngatee ci diine ak fan ak anam bu mu mën a nekk rek, nit mën na koo jàngat ci diine. Waaye dañuy wax ne nañuy dalal xel yi, nañuy dalal xol yi, te nañ xam ne maanaam Yàlla moom gëmmut, nelawut, laa taxusuhu sinnatun wala nawmun. Te nguur Yàlla moo koy yëkkati jox ko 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 soob. Te boo xoolee pexe, ay pexe yu bëree bëree bëri nit a ngi koy nas, te pexe bu ci Yàlla andul dara du ca sotti. Kon ñi ngi ñaan Yàlla réew mi, yal na ci Yàlla def jàmm, yal na ci Yàlla def jàmm, yal na ci Yàlla def jàmm. Loolu ñun mooy li nga xam ne moom la ñuy premièrement wax ci li nga xam ne nii moom moo xew ci réew mi. Te gis nga nit Doomu aadama loo nekk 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 kilifa wala ak loo mën a doon, dëgg rek mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Yal nañu Yàlla labal ci dëgg. Yal nañu Yàlla labal ci dëgg. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne asidqu yahdi ilal birr, al birra yahdi ilal janna, waaye al kasbu yahdi ilal fujur, al fujur yahdi ilal naar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na si mën a dëgg dafay jëmale nit ci njub, te njub dafay jëmale nit aljanna. Waaye nag fen dafay jëmale nit ci réer, te réer dafay jëmale nit ci safara. Kon kii lal ay pexe, est-ce que moom ci njub la nekk? Mi ngi lal ay pexe pour maanaam toroxal benn doomu aadama. Te xoolal, Alquran daf ñuy wax ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin. Doomu aadama dama ko bind ci melokaan wu rafet, melokaan wu jub. Waaye nag inna kayda kunna azim, inna kayda kunna azim. Yal nañu Yàlla musal ci pexe. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci pexe. Pexe daal, yal nañu ci Yàlla musal. Waaw.
Macha Allah, El Hadj Abdoulaye Thiam, kaddu yi am na solo trop, dénkaane yi am na solo. Daanaka réew mi ump newul kenn, umpalewul jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nekk di gis di ko dund. Mais lan nga jàpp ni tey jii def-def yooyu noonu, lan moo ko mun a saafaraal?
Li ko mën a saafara yépp mooy askan wi, kenn ku ci nekk nga xam sa bopp, xam sa intérêt, xam li lay jariñ. Dañuy wax ne magam naxoon naa ko moo gën xam magam xamoon naa ko. Xam nga, nax la ren, nax la daaw, nax la ren, bëgg laa nax déwén, loolu munta nekk. Te léegi nit ñëpp dañooy seen bopp yi yeewu na, donte nekkuñ ci waxikaay yi. Daanaka boo xoolee li xew ci réew mi, koy déglu rek da nga xam rek kii ban saar la waxee. Koo mën a déglu rek da nga xam ci ban saar la waxee. Waaye nag nit da ngay bëggal sa bopp jàmm, parce que yonent bi, Alquran daf ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ni laa yuminu ahadukum, laa yuminu ahadukum. Nee na kenn du gëm Yàlla mukk xataa yuxibu li aqi maa yuxibu li nafsi. Lu dul li nga bëggal sa bopp, da nga ko bëggal sa morom. Tey nee nañ yéene néeg la, borom moo ci borom rek moo cay fanaan. Loolu waxi wolof la. Actualité yi, jamono ji ñu toll nii, réew mi fi mu toll, dëgg-dëgg, su ma doon président, danaa jéem a xoolaat man sama tolluwaay ak ñi ma wër, ak ba ma jugee bañ may xeex, ak ni ma nit ñi taxawoo woon, ak bi nga xamee ne nii soxla naa réew mi, fi nga xam ne nii fi la ma nit ñi taxawoon, man danaa ci taxaw defaat ci jàngat ak jamono juñ toll nii, fan la nit ñi, maanaam fan la nit ñi jublu ci man ak seen mbëggeel ci man. Te gis nga, damay wax toujours ne Macky Sall mii, su ko Yàlla dimbaliwul dëgg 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 dëgg, maanaam su xamul ñaan Yàlla dëgg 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 dëgg, génn ba Ablaye Wade bi mooy gën a rafet génnam bi. Nit ñi nag danañ ma koy laaj. Man li tax ma ne génn ba Ablaye Wade bi mooy gën a rafet kii bi, moom ci boppam su seetee ay kaddu yu njëkk ci bi muy jot ci réew mi wala bi muy bëgg a jot ci réew mi rek, dana yedd boppam ci lu bari. Ndax neexoon na ne nguur dafay jay nit. Loolu waxam la, moom laa toppaat. Nee na nguur dafay jay nit, te nguur day jay nit. Waaw, soo amul seetlu dëgg, nguur dafay jay nit, parce que ñi la wër kenn dootu la ci ñemeetee wax dëgg. Ndax lan? Banaas bi nga leen jox, yaakaar nañ ne buñ la waxee dëgg rek nga ne leen wàcc leen ci suuf. Kon nguur dafay jay nit. Te gis nga réew mii ñi nekk nii, xam nga bu ñu waxee ñu ne waaw, réew mi nangam nangam, réew mi nangam nangam, réew mi nangam nangam. Waaye nag maanaam ndimbal na ci fekk loxol borom, ndimbal na ci fekk loxol borom, ndimbal na ci fekk loxol borom. Gis nga Ousmane Sonko mii, su fekkee ne Yàlla dafa wax ne moom mooy falu, Macky Sall mënta muusa ko waane ba génnee ko ci xoli doomu aadama yi ak lu ñu mën a def nag. Macky Sall mii bi nga xamee ne ni Yàlla nar na koo jox réew mi, Ablaye Wade mënta am benn fexe ba Macky Sall du nekk président. Loolu nag ay tolluwaay la ak i ay yéeguwaay yoo xam ne nit ki moo ciy toll mu xam ko. Waaw, te nag man léegi man damay toog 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 ba ci kanam, man damay jaaxle. Ma ne waaw, ñii nga xam ne ñoo àndoon ak Ablaye Wade bay Macky Sall di soxla réew mi, léegi ñii nii ñëpp ne nañ ñoom bu njëkk ne nañ Macky Sall baaxul, waaye ñii ñëpp ñu ngi ci gannaaw Macky Sall, ne nañ Macky Sall baax na. Te jamono yooyu it Macky Sall moom itam mi ngi naan ñii ñëpp kenn baaxu ci. Ba pare jaari bu ko moom itam ñooñu jël na leen na leen yéen itam baax ngeen, mën a yéen ko mburu soow. Ah, dëgg dëgg nag, ku jaaxliwut nag moo xam ne nag ku jaaxliwut ci réew mii ma xam ne gone nga. Waaw, dëgg réew mi dafa jar a taxaw seetlu nag, dafa jar a taxaw seetlu. Te ba pare nag boo xoolee diine ji moom léegi moom diine ji moom fa mel ni moom lañ defee ay escalier. Waaw, fa mel ni diine ji lañ jël rek def ko ay escalier rek di yàq, surtout daara yi nag. Te nit ñaa ngi ne pat, kenn waxul dara.
Waaw, wala ñenn ñenn ñooy wax, waaye ñenn ñi waxul. Ku wax rek ñu xam fuñ la dëkkale. Waaye nag attaqwa min al wiqaaya. Yal na Yàlla def ci ñun ragal Yàlla. Bu Yàlla defee ci ñun ragal Yàlla gu mat sëkk rek, am na yoo xam ne nii jërul ragal. Waaw, am na yoo xam ne jërul ragal.
Macha Allah, El Hadj Abdoulaye Thiam, kaddu yi am na solo trop, leeral yi am na solo trop. Daanaka dafa nekk li nga xam ne lu am la, lu ñëpp def taxaw seetlu. Daanaka buñ ci xuusee rek danañ gën a guddal émission bi. Xam naa dinañ fa génn tuuti waxtaan tey ji lu si lu ñu gën a yëkkati mooy mbiram xam-xam, mbiram sëriñ, mbiram ñaan Yàlla. Tey ji ku ne sëriñ El Hadj Abdoulaye, daanaka suñ xel dina dem ca seet. Tey jii lan nga ñu mën a laaye biir, sëriñ bi, ci mbiram seet? Ndaxte mbiram seet dafa nekk li nga xam ne dafa bëri ay buntu, te daanaka mun nañ ne borom xam-xam yu bëri dañ ci wute. Tey jii lan mooy dëgg-dëgg seet? Ana lan mooy njëriñal seet, sëriñ bi?
Waaw, seet man toujours damay wax ne seet moom daanaka boo duggee ci internet bi, kenn ku ci nekk mi ngi wax ne mën na ko. Te it duñ wax ne it ñiy wax ne mën nañ ko it duñ wax ne mënuñu ko. Waaye it xam-xam it dafa xam ñu ko xam ne nii ñoom la ko Yàlla jagleel. Ndax wa annal fadla bi yadillahi yuhti man yashaau wala usul fadlil azim. Yàlla mooy jël ngëneel jox ko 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 soob. Waaw, comme mooy jël ngëneel jox ko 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 soob nag, te allamal insaana maalam yaalam. Yàlla dafa wax ci Alquran ne danaa xamal doomu aadama loo xam ne nii xamaluma ko kenn. Kon loolu, kon doomu aadama amul lenn loo xam ne nii maanaam lu ko tëlee xam la. Te bu ñu demee ci wàllu seet, ñun bi ñuy nekk ci daara ji, xam nga tey bëri na koo xam ne nii tey mi ngi lay wax ci wàllu sëriñ, waaye ñun dañoo jaar ci daara. Bu ñu jaar ci daara nag mooy jàng Alquran, jàngale ko ba dëkk ci di ko jàngale. Ci loolu moom mooy jaar ci daara. Ñi daan fooyee seet ci côté façon seet bu nekk, waaye seet bi nga xam ne nag ñun moom la ñuy def, xam nga ban seet la ñuy def. Te seet dafa baax ci lu nekk. Seet baax na ci tukki, seet baax na ci sëy, seet baax na ci liggéey, seet baax na ci jamono ju ñu toll nii. Seet daal, kenn ku ci nekk war ngaa gëstu pour consulter sa àddina, consulter sa diggante ak sa doomu aadama yi, consulter sa diggante ak sa jabar, consulter sa diggante ak fi ngay liggéeyee, consulter sa diggante ak tukki mi ngay def, ndax dana baax wala du baax, lu mu ci xaju rek nga def ko. Loolu moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy baax. Te kenn ku ci nekk nag war naa gëstu pour mën a seetal sa bopp. Su fekkee mën ngaa firi gént, soo ko mënul it, Yàlla sant na la na nga laaj. Ana booy laaj, kan ngay laaj? Mu ne wa yasala, na laaj, al ulamaa u, borom xam-xam yi. Borom xam-xam yan? Yi nga xam ne nii dañuy roy sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wa yasal al ulama wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom seet moom ala kulli xaalin, maanaam nit ku nekk sañ na koo deflu ci xanam gu ne nag. Waaw, am na nag yu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii bu leen ko laal, bu leen ko jege, ndax dafa xaram. Ndax loolu boo demee ci Alquran da nga ko fa fekk. Muy lan? Innama alxamru wal maysir wal anzaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibu laalakum tuflihun. Loolu Alquran la, Yàlla moom moo ñu ko wax. Su fekkee ne nag jàngoo Alquran nag, wala ñiñ lay wax ci Alquran da ngay wax ne ah, nangam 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 nangam, te yii yëpp Yàlla tudd na ko ci Alquran, tere na la ko. Kon yow mi koy def ak yow mi cay dem, loolu su yow la concerné, waaye Yàlla tere na la ko bu yàgg. Ñun nag duñ def loolu. Li ñu fi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bayee, nga xam ne yonantu bi wax nañu ne képp ku jàpp ci sama sunna si, boo dee da nga dugg aljanna. Ñun ci loolu ci la ñuy jàpp, ci la ñuy jëflante ak jaam Yàlla yi, muy ci wàllu listixaar.
Macha Allah, Cheikh El Hadj Abdoulaye Thiam, leeral yi am na solo trop. Daanaka bu ma la déggee, dafa mel ni mbiram seet dafa nekk li nga xam ne lu wër la, lu am am solo la, ndaxte yaa ngi indi ci ay tegtal ne jaamu Yàlla bépp mbir bu muy dugg, bu muy càmbar, mu nekk voyage wala mu nekk tey ji takkum soxla wala yeneen ak yeneen, war na ko dugg, war na ko seet, càmbar ko, xool, ndaxte tey ji ndax daanaka loolu dana doon nekk li nga xam ne lu gën si moom. Te képp ku xam El Hadj Abdoulaye Thiam xam ko ni mbirum seet sunu borom may na ko ci buntu yu bëri, waaye lépp lu muy jëflante, lépp lu muy jëfandikoo rek day dëppoo sunna ak farata, maanaam muy listixaar li nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam digaloon. Su ma paree ci loolu, sëriñ bi, bëgg naa tamit ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne tamit jaamu Yàlla yi moom lañ koy am si yu si mel ni seen mbirum yaram, yu si mel ni dañuy am des fois mbirum cat. Mbirum cat day nekk li nga xam ne da leen di gàllankoor, te ku sa xel dem cat rek, daanaka mun nañ ne njëriñal kaaraange yooyu day nekk li nga xam ne day ñëw, ndaxte daanaka mun nañ ne képp ku xam tey ji kaaraange yu si mel ni mbiram cat, daanaka dana la teggeeku. Yan tegtal nga ñu mën a wax, sëriñ bi, ci mbiram kaaraange?
Tegtal yi yëpp mooy dellu ci Alquran rek, ndax ñun bi ñu Yàlla defee ñuy ay jullit, Yàlla daf ñuy boolente ak benn yonent boo xam ne nii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàccee Alquran mu nekk suñ téere.
Téere boobu nag moom mooy sunu wéeruwaay. Sunu wéeruwaay fii ci àddina, sunu wéeruwaay fee ci àlaaxira. Te lépp lu ñuy wax nii rek, bu ñu duggee ci alquran ji rek, Yàlla wax na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk suñu téere ñu di ko jàng. Ndax wàllu cet bi nga ma laaj nii, soo demee ci benn aaya bu Yàlla di wax ci alquran, wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim. Absaar boo ko gisee moom mooy feeñuwaay, mooy bët bi. Lama samiu zikra, wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamina. Te jàng nañ ci xadis sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne sama askan wi bëri na ci ku dee làmmiñ moo la rey. Nit a ngi tëdd, yaramam diis di tàng, lépp lu mu soxla mu yàqu, fekk làmmiñ nit ñi ñoo ko daq. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al lisaanu al muwakkiluna lil balaa, làmmiñ dañ koo wàkkil ci balaa. Parce que làmmiñ dafa nekk lu doy waar. Seydina Omar toog na ba ci kanam mu jàpp làmmiñ. Mu ne làmmiñ na ko képp ku dugg safara rek, maanaam bëri na ku dugg safara, làmmiñ moo la dugal safara. Kon ñi xam ne làmmiñ dafa nekk loo xam ne nii lu garaaw a garaaw la. Yal na ñu Yàlla musal ci làmmiñ. Te gis nga yi ñuy wax nii yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabar nañ ko ci fukki pas-pas ak benn. Boo xoolee ci la sóoratu Falaqi wàcc, ci la sóoratu Naasi wàcc. Li tax yonent bi alquran dañuy wax nañu su fekkee ne yéen a ngi jàng alquran, na ngeen muslu ci saytaane njëkk, na ngeen wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, parce que bañ na saytaane dugg ci sa xol bi ba jax-jaxal ci, ba def ci beneen mbëggeel bu dul alquran, wala mu def ci beneen mbëggeel bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ki sañ naa muslu ci làmmiñ, sañ naa muslu ci bët boo xam ne nii tooke lay doon. Waaw, parce que nee nañ maanaam dana xaraam sax ci mukkalaf sax muy xool jullit, moromam jullit, xoolin boo xam ne nii daf koy lor. Kon xam xool buy nit, xool buy lor nit, kon am na, te loolu boo demee ci Laxdari yi da nga ko fa fekk. Kon lépp ñun luñ lay wax rek, lu ñu Yàlla préparé ci alquran la. Te ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni ñu ne addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Moo tax bëri na koo xam ne soo bëree ñi daanu ci sa kaw, soo bëreewut ñi daanu ci sa kaw. Fexeel balaa nit di bëri nag di daanu, ku daanu ci sa kaw yàqu. Man loolu laa gëm man. Waaw, ku ci nekk nag ne ko ci nekk nag ne ko ci bàkkaar, parce que ki bëre moom ba daanu ci sa kaw yàqu moom, kooku moom moo ko moo def, moo tooñ boppam. Waaw, léegi jamono ji moo tollu foofu. Waaw.
Macha Allah, El Hadji Abdoulaye Thiam, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka mbirum kaaraange dafa nekk lu ama am solo. Yaakaar naa képp kuy jaam ci kaw suuf war nga ko mun a gànnaayoo, comme ni nga ko waxee. Kenn sañul wax ne man, ku nekk sañ na wax ne man du ma def nit lu bon, mais kenn ñemewul ne nit du ma def lu bon.
Am na ñaari baat yu nekk ci alquran yoo xam ne nit su jàkkaarloo nag yow, maanaam gémmiñ la, li ñuy wax gémmiñ. Wax, xam nga gémmiñu janoo dafa am, gémmiñu gannaaw dafa am. Mu wax la gémmiñu janoo, nga wax baat yooyu ci alquran, te moom bi mu koy wax gémmiñ la ci jublu. Bu duggee ci oto dana accident, bu duggee ci oto dana accident, bu dugg ci oto buy dox yi dara dana ko fel, foog mu xam ngànt moom. Te loolu alquran ko préparé. Waaw. De xam nga lépp loo gis rek secret la. Sirru mooy loo xam ne nii dañ koo nëbbu. Ñun dañu daan wax nañu su ngeen demee bi ñu nekkee ci taalib bi di jege nga xam ne dañ daan dugg ci kër gu nekk, ñu ngi taajal ñam wu nekk, te ñam wu nekk le dafay am leneen lu nekk lu ñu ciy def. Ñu ne da ngay boo waxee ne bismillah yaa ayyuha rasulu baliq, soo ko defee rek bu la neexee nga lekk, du la wàññi dara. Xam nga loolu kaaraange la. Su ñu nekkaan ci àll bi, comme dafa bëri ay jaan, am na benn aaya boo xam ne nii soo ko léemoo, même jaan ji boo dëggoon ci kawam it du la màtt. Salaamun ala nuuhin fil alamin inna kazalika najzil muhsinin. Yooyu yëpp nag, xam nga nit ñi dañoo war a delluwaat ci alquran, te loolu dafa jar a xam, te dafa jar a wax nit ñi. Léegi nag bëri na ku koy woote woo wala nga di ko wax te fekk xamoo ca dara. Waaw, waaye li ma lay wax nii lu wét te wóor la, te ci alquran ji ci la nekk.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo trop. Daanaka ñun suñu liggéey bi sax dañuy faral di dem si kër sëriñ si lu baree baree bare, mais bu ñu fa demee dañuy gis ay butéel fii, ay bopp fii, ay loolu noonu, loolu noonu. Te yow bu ñu ñëwee alxuraan sunna, alxuraan sunna farata, lan moo lan la?
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne nii ay karaamatul hayni la ñuy def. Benn waaye barki démb rek dama am benn gan boo xam ne nii bu bàyyee ko Italie, mu ne ma waaw, xam nga nit ñi léegi liñ gëm mooy sëriñ boo xam ne nii mi ngi gaare 4x4, mi ngi def ay butéel, mi ngi def ay leket, ñëw fii sama waay di waxtaan ak man. Nga xam ne dañu doon jëflante ci wàllu ñaan, Yàlla def mu ñëw. Bi mu ñëwee man ñu bëri ñu may jëflanteet, même barki démb laa bàyyee ko Gàmbi, ndax Wóor na Yàlla li ma lay wax nii, Gàmbi moom, képp koo xam ne nii yaa ngi ci bitim réew, moo xam nga nekk Suède, Angleterre, Amérique ak foo mën a nekk ci doomi Gàmbi yi, ñu ci bëri ñoom collaborante na, ñoom xam nañ kan mooy El Hadj Abdoulaye Thiam. Waaw, xam nga alquran dafa nekk loo xam ne nii lu wéet la. Yow xoolal lii, lii mbindam loxo la, lii mbindam loxo la, lii rek nga fi fekk de. Te ku ñëw it ci lay tibb jox la. Waaw, te lii nii li ngay gis nii, lii nii lu muy bëri bëri kenn nit a ko moom. Waaw, yii nii yëpp ngay gis nii ay mbind la, ay mbind la. Alquran ji ci la lépp nekk. Bopp ba nga fa fekk, béjjén ba nga fa fekk, jëruñu dara. Mi ngi mel ni yonentu Yàlla Ibrahima rek ak ñoom Namrud, ba nga xamee ne nii maanaam ñi ngi jël ay xett ay Yàlla, ay Yàlla lañ ne moom la ñuy jaamu. Mu ne leen lii nii nga xam ne munta wax, munta jariñ. Ba pare ba mu jëlee sémmiñ wa gor ko, ba pare jël sémmiñ wa defal ko ne mooy Yàlla ju mag ji. Ba mu dikkee ne ko yow yaa def nii, yaa def lii kanaa sunu Yàlla yi, mu ne leen laaj leen ko seen Yàlla ju mag ji.
Sëriñ bi, daanaka si tënk rek, parce que dañuy faral di dégg ñu bëri di wax alxuraan dafa yéex, mbirum njabar yooyu moo gën a gaaw. Lan ngay laaye biir ñooñu?
Loolu dañuy wax rek, alquran rek mooy jooni jooni. Alquran rek moo am kun fa yakun. Juróom-ñetti aaya ñoo ci wàcc nekk kun fa yakun. Badii'u samaawaati wal ardi wa izaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fa yakun. Inna masala Iisaa inda llaahi ka masali aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fa yakun. Li ma lay wax mooy, li ma lay wax nii lu wétt wóor la. Ku naan alquran maanaam gaawul rek, xamal ne yow yaa gaawul. Nit da ngay am ijaaba, Yàlla dimbali la nga xam dalili alquran yi, xam lan lay alquran di jariñ. Est-ce que mos ngaa dem ci nit mu ne la alquran am na juróom-ñetti kun fa yakun? Baatab kun fa yakun, xam nga lu muy teg? Kun mooy nekkal, fa yakunu mu daal di nekk. Loolu waxi sunu borom bi tabaaraka wa taala la. Ah, nit ki bépp chiffre booy composé rek am na fu mu jëm. Waaw, yaa nañu Yàlla dimbale.
Daanaka si mbirum kun yooyu, kën yooyu noonu, si lañ war a mun, si lañ bëgg a ñëw léegi, ndaxte dañuy faral di dégg ñu lay dàkkantelee kënsul maal, kënsul maal, ñu koy dégg kënsul maal. Lan nga ñu mën a wax si loolu?
Waaw, kënsul maal, ndaw lu bëgg yóbbu yegg fi nga jëm, wala borom alal ji bëgg a xaar sa alal, war ngaa am kënsul maal. Kënsu boo ko déggee mooy coffre-fort. Coffre-fort lu ñu ciy denc alal pour mu am lan? Sécurité. Ah waaw, kon jeex na. Yaakaar naa coffre-fort ku koy ut war ngaa war xam nga ne alal la tax nga di ko préparer. Kon ku bëgg alal, il faut nga ut kansul maal. Ku bëgg sécurité it, il faut nga ut kansul maal. Kansul maal bi nag duut pour alal ji rek lay ak aar. Kansul maal bi dana aar sa jëmm ji, dana aar sa njaboot gi, dana aar sa alal ji. Waaw, yu ci bëri nag moom du ma koy wax lu dul ki ko soxla, noonu rek laa koy.
Daanaka ci tënk leer na, daanaka jarul ñu si sori sax, ndaxte daanaka mun nañ ne émission bi mu ngi bëgg a gudd. Xam naa tamit mënuñu la seet si tamit tey, am na ay maanaa yoo xam ne mënuñu ko ñàkk waxtaanee. Sëriñ bi, mbiram néew kattan, impuissance sexuelle, dafa lëmbee askan wi. Lan moo koy waral? Ana yan tegtal nga ci am koo xam ne tey jii suñu borom teg na la nattu bi ni mel, naka la ko mun a saafarale?
Xam nga alquran dafa préparé lépp. Wa maryama ibnata imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alxaanitin. Loolu alquran la. Nit de mën naa sañ wax ne, xam nga tey buñ ne milliard milliard, ah ñu naan ah ñii dañuy wax rek amuñ milliard, ngay wax ne yow amoo milliard, waaye am na ko am milliard. Waaye buñ ne xam-xam xam-xam nga ne nangam amut, da ngay wax ne yow amoo ko, waaye am na ku ko am. Ndax kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla xamal, te alquran ji lépp la ñu ko Yàlla defal. Am na ci ay secret yoo xam ne nii ci alquran boo ko defee, maanaam néew kàttan moom jeex na ci yow. Waaw, tilim. Waaye nag alquran ji moom ñi fiy ñëw moom xam nañ. Xam nga li nga ma wax léegi lu leer la, fekkoo fi ay biteel yu ñu rangale wala ay béjjën wala leneen, ndax ñun lu ñu nekk fu ñu dem rek mën nañ faa ànd ak moom, ndax alquran la joo xam ne nii dafa nekk ci suñu bopp bi, nga xam ne xefsu nañ ko, donnee ko it nag ci suñuy waajur, te ba léegi nag ñi ngi ci daara alquran yi di jàngale. Loolu sant Yàlla la. Waaw, te képp kuy ñëw fii ci ñun xam na ko, ndax toujours ñu jox ñi ci cadeau ci loolu, ci li nga laaj nii, toujours ñu jox ñi ci cadeau. Xam nga cadeau nag moom kuñ fay ba pare la, kuñ fay ba pare la cadeau, jox la cadeau. Waaw.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop, El Hadj Abdoulaye Thiam. Xam naa tamit mënuñu la seet si sans pour autant ñu waxtaanee mbiram rab ak jinne ma yooyu yu ni mel, nitu guddi. Daanaka ñu bëri dañ see am ay jiixi jaaxa tamit, ñu bëri dañ ci borom xam ñu bëri dañ ci wute, yu si mel ni ay mbiram coro rab, faru rab. Daanaka tamit day faral di gàllankoor ñi nga xam ne ñu bëree bëree bëri bëri ba di leen teg ay gàllankoor yoo xam ne xataa kenn mënu natt fan la toll.
Xam nga bëri na koo xam ne sax nit ñee ko utal rab, utal ko faru rab, waaye fekk yoruwul rab, yoruwul faru rab. Bëri na kuñ koy wax mu ñëw ci man fii, mu ne ma dem naa ci 100 sëriñ, dañ na ma dangaa yore rab, moo la def nangam, moo la def nangam. Waaye nag rab ak moo jafe. Rab ñemewul nit. Nit dëgg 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 rab ñemewu ko. Waaw, su ko defee nag mu bëri nag ay programme yoo xam ne nit ñi dañ koy programmer di ko film di wane ne ñoom dañuy faj rab, te fekk lañ yore du rab. Gis nga lam yàkku ni lazina kafaru gii, lam yàkku ni lazina kafaru gii, képp koo xam ne nii dafay daanu saddum jinne, mooy ñi nga xam ne nii dañuy daanu heure par heure wala minute par minute, lam yàkku ni lazina kafaru gii am na noo koy bindee ñetti yoon, soo ko joxee mu jug dem yoonam. Loolu lan la? Du alxuraan? Ah, loolu alxuraan la, alxuraan ju wét la. Te ku ma woo téléphone sax nga xam doom joo xam ne daf koy def sax, ma wax la ni nga koy bindee nga def ko. Alxuraan ju wét la. Waaw, ayatu kursi yu mii noonu mu nekk alxuraan joo xam ne nii ju wét la. Waaye te dajale say nit di def ay film, ñi naan laan fii la toll, nga mel ni kuy lugg jaan. Jaan rek nga ñuy, jaan rek la ñuy lugg. Maanaam nga téye boromam di ko lugg di jàng fatiha, mu naan laan mi ngi toll fii, mu naan laan mi ngi toll fii, mu naan laan mi ngi toll fii, ba ne la léegi wàcc na, boromam jug dem. Loolu jaan rek lañ koy def, waaye du jinne. Jinne juy dugg ci biir yaram di dox, loolu ku la ko wax waxu dëgg, maa la ko wax.
Macha Allah, El Hadj Abdoulaye Thiam, leeral yi am na solo trop. Daanaka dafa nekk li nga xam ne daanaka dafa nekk sujet temps yi, ñu gis ci borom xam-xam yu bëri dañ ciy génn di ci wax ci télé bi. Ku nekk nag am nga sa xam-xam, mais daanaka comme ni nga ko waxee, alxuraan bi bàyyiwul dara, lépp la suñu borom préparé woon. Xam naa tamit balaa ñoo tëj waxtaan bi rek, bëgg nañ tamit dañu gis ni képp ku xam El Hadj Abdoulaye Thiam xam ko dafay faral di jàppale jaamu Yàlla, kenn xamul ci jaamu Yàlla yi nuñ toll, ci lim buñ toll ci mbiram papier. Suède, Angleterre, ñu bëri tey jii daanaka immigré yu fa nekkoon tey jii daanaka grâce à yow la la suñu borom tey jii may ay papier. Tey jii lan mooy secret El Hadj Abdoulaye Thiam ba?
Gis nga loolu, wallahi la dama cee sant Yàlla. Ak kuy ut liggéey sax mu nag mu të. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Loolu dama cee sant Yàlla bu baax a baax. Sóoratu Yaasin rek ci laa koy liggéey. Am na koo xam ne sax dafa xuloo ak nit rek, nit rek na ma kooku bëgg maa xuloo ak moom. Ma ne ko buy dugg ci si kër gi ngeen jubóo. Su ma la joxoon audio bi léegi nga déglu ko. Waaw, mu ne ndaw si bi mu duggee ci kër gi dafa sukk ci loxoom yi di ci tànkam yi di jooy. Mu ne ma yow El Hadj Abdoulaye Thiam doo nit. Ma ne ko da ngay wax ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla daf ñuy wax ne ñi yéen maa leen gën a jege seen buumu xol yi. Ki la gën a jege sa buumu xol bi nag, saa boo toroxloo pour ñaan ko ci ñaan boo xam ne nii ñaan dëgg la, ci waxtu woo xam ne nii waxtoo ñaan la, li nga bëgg Yàlla dana la ko defal. Yàlla waxut fenn bu leen ma ñaanee du ma leen may, ñaan leen ma ma may leen la wax. Waaw, su ko defee wàllu papier, loolu ñaan Yàlla la rek, ñaan Yàlla rek la, jëru ndamu nag, Yàlla moom moo ñu ko jagleel rek. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Xam nga ne ku nekk bitim réew ngay jëflanteeg moom, di jëflanteeg moom ba mu ne cëpp aéroport, ñëw ba sa kër di la seet si, wala mu ne cëpp aéroport nga taalee fii sa oto, wala moom mu taalee otoom Banjul ñëw ba fii, wala mu invité la këram, bëriwul ñu koy def. Am na koo xam ne nii damaa dem ba seen kër ndeysaan, am na ñoo xam ne nii ndeysaan Banjul dañuy ñëw di ma jël ci seen oto di ma yóbbu seen kër. Sama doom ji nee na mënoo ñàkk ñëw ci kër gi nangam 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 nangam, te dama dem rek pour ñaari fan. Wallahi alazim. Waaw, loolu sant Yàlla la, sant Yàlla bu wét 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 la. Te nit ki lépp looy liggéey rek war nga cee wut ak njub, war nga cee wut ak taqwa. Waaye jël xalali jàmbur, ñi lay woo téléphone doo leen jël, nga lekk seen xalal yi, ku la woo téléphone doo ko jël, loolu yëfi caaxaan la, yàq deru sëriñ si la, te loolu baaxut. Képp ku ci nekk war nga cee génn. Waaw.
Macha Allah, El Hadj Abdoulaye Thiam, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka mun nañ ne waxtu dafa nekk li nga xam ne daf la tënk. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo, ana lan ngay dénk askan wi?
Man daal li may wax daal maa ngi ko jëmale ci réew mi. Nit ñi nañu ànd ak dal, te ku jeexal jeexal nga. Ku jeexal nag mënoo muusa ko waane ba doo jeexal. Ak nguur nag dafay jeex, nguur ak Yàlla gi rek moo dul jeex. Te nag comme nguur gi dafay jeex nag, te nguur ak Yàlla gi moo dul jeex, jërut ñaaw. Te yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Loolu alquran moo ñu ko wax. Maanaam cër bu nekk ci doomu aadama rek dana nettali li nga xam ne ni moom la ko doon jëfandikoo fii ci àddina. Te nag loolu balañ cee yàgg nag, maanaam kenn ku ci nekk nga rafetal sa jëf ak sa diggante ak sa morom. Moo xam lu leer la, moo xam lu lëndëm la, moo xam ci kaw la, moo xam ci suuf la. Nañu yéenewante jàmm, nañ doxlawante jàmm, te xam ne moom Yàlla noppi na ba pare.
Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawféex, may ñu taysiir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag duñ liggéey kenn dara, duñ liggéeyal. Wax nañ ne toujours dañ koy wax, képp koo xam ne ni da nga am soxla boo xam ne pour yàq nit la, beeba nga toog. Ñun duñ liggéey loolu. Waaw, dégg nga nu ma wax? Waaw.